Xamoo benn ustaas? Ma ne leen man bokkuma ci scénario bi, gisuma, mais dama ko joué ba Kouthia ci boppam ree na ba yàq ko ñaari yoon.
Non, mais xëy na dañ la xamul. Ah, mais man bi ma gisoon mooy bi nga duggee ci taxi bi.
Waaw, boobu Nations Unies la, ay épisode la. Liñ doon def mooy ni nit ñi jëlee diine l'islam def ko commerce te duñ ko jëfee.
Macha
Léegi man nag ci scénario bi, comme nitu diine la, benn xale di naan sàngara, ma ñëw waar ko ba mu bàyyi naan sàngara. Waaye waa ji dawalkati taxi la. Man fi mu dawalee taxi, manit ma dugg ci baar bi wuti caga. Bi ma duggee fekk ki ma doon waare, mu ne ma: "Ak ki kan la, sëriñ bi?" Bekk dama wax ak caga bi nag, comme kilifa la, bàyyil ma dugg nga ñëw dugg. Mu ne ma: "Kii du suma sëriñ?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Maa ngi lay sant di la gërëm, yaa tax ma bàyyi sàngara." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Waaw waaw, ñaata laa lay fay?" Mu ne ma: "Duma la fay dara, addiya."
Xoolal loolu.
Caga bi dugg si fóon ma, ma xool waa ji, waa ji xool ma, waa ji tam xam ne kon ki ko doon waare mu bàyyi sàngara, moom jël ko di caga la, mu xaccaat biteeli sàngara bi naan mu jeex.
Déedéet kay.
Maanaam enseignement boobu li ci nekk dafa ëpp.
Non, xam naa.
Beneen bi, dama dem ci banque, fekk fa jigéen buy liggéey, boobu génnul parce que xaalis bi ma waroon a fay, fayuñ ma ko. Boobu dama dem ci banque, fekk jigéen ji sol lu gàtt, ma ne ko dee leen sol lu yiw, Yàlla nangam, di ko waar ba jigéen ji rus. Am ku doon jël xaalis, xaalis wa dama teg suma tànk, ndeke caméra baa ngi may gis.
Déedéet kay.
Léegi ma mel ni ku waddal dara, for ko dugal suma poos, ñu laaj ma, ma ne déedéet. Gars yi rus ma laaj naan: "Sëriñ bi, doo wax dëgg?" Ma ne leen: "Billaahi wallahi tallaahi, laalu ma ko, gisuma ko." Ñu wan ma caméra bi, ma génnee ndànk wan la ne nit dina waat fen ci diine.
Non, maanaam même soo xoolee sax maanaam waxtaan yi ngay def ak yow, posture bi nga am, xam nga dafa am lu may seetlu ci yow. Même des fois dama koy wax nit ñi sax, dama daan leen Cheikh Ahmed Cissé nit ku jéggi dayoo la. Des fois ci say biir wax da ngay am ay jàngale yooyu jàngale yoo xam ne ku bàyyiwul xel sax du ko dégg, te loolu dafa bëri lu muy feeñ ci say wax. Ça veut dire que yow li nga mën a defar dafa bari, te defar bi da ngay ñëw wane ne maanaam nit ñi dafa am loo xam ne moom la ñuy wane, am lu ñuy dund, te yow da nga koy wax ñëpp di ko dégg, di wane ne nit ñi la ñuy wax ak la ñuy dund dara boolewu. Waaye jamono bu ne da ngay wane lu koy firndeel tamit boole ci. Xam nga fi mu toll nii nit ñi mën nañoo am problème naan Cheikh Ahmed nii, Cheikh Ahmed naa, waaye sooy wax dañ koy déglu parce que dañuy gis ne kii li muy wax dëgg ju wér lay nekk, loo xam ne kenn ku ci ne da koy mën a gisal boppam. Te loolu nag dafa am solo ci nit. Maanaam li ngay feeñal dafa bari. Moo tax ñi nga xam ne dañoo nekk ci yenn détails yi, lu mën a xew loolu du leen arrangé. Loolu du leen arrangé parce que li ngay feeñal yow sa bopp dafa bari. Te it da nga bëri aussi ay facettes yoo xam ne xëy na ñenn ñi maanaam am na luñ ciy bàyyi xel, xëy na am na ci loo xam ne duñ ko bàyyi xel. Mais nag macha Allah, da nga bëri ay facettes lool, macha Allah. Te it loo cay def da nga koy defee maam ca defin wa war. Xam nga loolu it yombul tamit. Macha Allah, beneen affaire la. Am na solo, am na solo vraiment. Li ngay yaa ngi def liggéey bu am solo daal ci gàttal.
Programme yi télé bi laa nekkoon léegi. Li ma bëgg wax mooy walliwi Yàlla, ndax am na fu ko Yàlla tudd ci Alxuraan? Te bu dee daf ko tudd, daf ne xeet lay doon, sant Siise, joxaane Saaxo, wala walliw ay acte la ak ay melokaan? Walliw Yàlla, baatu walliw am na ci Alxuraan wala amul?
Ankay, am na ca de.
Walliw du mooy xaritu Yàlla wala foofu déggoowuñ?
Waaw, non, daanaka ku wéeru ci Yàlla rek ah.
Waa léegi lan mooy walliw ak kan mooy walliw? Yan màndarga leen war a mën a xàmmee walliw? Parce que léegi ñun suñ jamono, ñun walliw mooy doomi diw, sëti diw, ñun moom looloy walliw. Tey fu mu nekk ni man am na ñoo xam ne walliw laa, dañuy fóon suma loxo bi di ma jox àddiya parce que suma maam moo jàngal maam Xalifa. Suma maam sanc na dëkk, am na juma, am na taalibe. Ñi ñoo moom jaamal. Ñoo demoon Pire. Léegi nag ñun suñ doom yi dafa am ñoo xam ne dañ leen di topp rek naan sëriñ leen, doomi mbër, doomi jaan, jaan la kaane, doom jàgg ne saf al wala du sirru abihi yooyu daal.
Maanaam caaxaan yooyu rek ñu nekk alwala du sirru abi te sàcc xale xaalisi taalibe yi. Léegi ndax walliw am na? Kan mooy walliw? Yan màndarga la am? Ndax ci askan la aju wala jëf? Ñëwal ma ci loolu, développé ci lu yaatu nag.
Non, xam nga déjà li ma doon wax léegi rek, sa kàddu yi dafa ñëw ci maanaam li koy firndeel. Ñoo doon wax ne li ngay feeñal dafa bari. Te man nag xam nga duma jay doomu aadama aussi, Yàlla bindeewu ma noonu.
Yow sa yaram sedd bi.
Kay muy noonu. Mais yow ñi nekk ci tasawuf dëgg-dëgg te di ko bàyyi xel ci yenn doxalin yi, yow duñ la ñeme.
Ah non, xalaatuñ ko.
Waaw, maanaam duñ la ñeme, maanaam dañuy naan kii lii muy def da koy làqatoo. Su fekkee ci cadre tasawuf, ñoom ñi nga xam ne noonu la ñuy gisee, noonu la ñuy xalaatee. Parce que nit am na doxalin ak melokaan yoo xam ne su ko yoree, su ñëwee fekk ci li nit ñëpp di def, mu ñëw wax ca la muy wax. Soo ko fekkee ci beneen domaine, mu doxee ca noo ca mënta doxee, yow su boobaa pour nga ñeme ko day jafe. Mais soo ñëwee ci li ngay wax ci wàllu wàlliyu, xam nga da ngay faral di dégg Yàlla di wax ne, wala boog nit ñi sax dañ koy wax aaya yooyu di wax ne: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne ca dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo wéeru ci Yàlla, mu ne ñooñu ak ragal du nekk ci ñoom, waxuma la ak ñuy jàq. Waaye Yàlla nag bi mu ko waxee ba noppi, da koo firi ca aaya ba ca topp, wax na mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te di ko bàyyi xel. Xam nga li nga wax léegi, ki nga xam ne dañuy wax ne doomu sëriñ la wala ñu ne doomu nàngam la moo tax mu doon nàngam. Te Yàlla critère bi mu joxe du critère bi ñuy donnu. Nekkul na sama maam nàngam la woon kon man nàngam laa, nekkul na sama baay nàngam la woon kon man nàngam laa. Yàlla yow li nga doonal yow sa bopp, moom loolu lay wax. Dana alladina amanu wa kaanu yattaxuun. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm, gëm li ñu ak ngëm, kenn ku ci ne xam na ne kenn du ko doon.
Ngëm, waaw.
Ngëm, kenn ku mu ci mën a doon ku ne sa pas-pas lay doon sa diggante ak sa borom. Mu teg ci ne wa kaanu yattaxuun, ba noppi it nekk ñoo xam ne dañuy bàyyi xel. Bàyyi xel Yàlla nekkul lu ñuy doon. Bàyyi xel Yàlla, kenn ku ci ne yow la, sa pas-pas, sa diggante ak sa borom. Léegi nag su fekkee ne ñun dañoo gëm ne comme niñ koy dundee fii ci réew mi, dañ naan doomu jaan jaan la.
Dëgg la.
Sa maam la mu doon yow loolu nga, wala sa baay la mu doon yow loolu nga, wala nga dégg ñu naan la ca maam sa te koy jël. Te naa la xamal ne nag loolu ci cadre diine képp lañ koy nangu.
Dëgg la.
Doo fekk kenn ñu ne médecin, doo fekk kenn ñu ne baayam chirurgien la woon, naa dem mu opéré ma ndax baayam chirurgien la woon.
Non, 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 yow da nga am yar, mais ma ñëw même ci cadre diine boobu. Alwaladu sirru abihi, da ngay gis sa doomi sëriñ nga gën koo jàng.
Bu baax.
Te bu defee loo d'accord ci diine, da ngay dugg ci néeg bi tëju wax ko ko. Na ko du nii. Waaye yow nga bëgg nit ñi gëm ko, te yow xam-xam bi nga jàng permettre la sa doomu sëriñ juum nga topp ko.
Te nag dama lay wax benn affaire nag, yow nag tey dugal nga ma sax ci domaine bu am solo. Dama lay wax, maanaam dama lay wax benn mbir. Soo demee sax ci tasawuf, dëggi dëggi tasawuf, ñoom nanguwuñ ne doomu deret mooy donn xaalu baayam. Ñoom li ñuy jàngale mooy maanaam doomu, maanaam li ñuy wax doomu ruux mooy donn xaalu baayam. Ça veut dire que kii toppee, maanaam ci am sëriñ topp ko gëm ko, kooku mooy donn la woon ca kooku mu toppoon. Waaye nekkul ne yow mi nga xam ne yaay doom ji, ndax kii mooy sa baay rek da ngay donn la woon ca moom. Day wax ne maanaam doomu ndigg Comme soo demee sax ci yenn téere yi ci ñun lañ doon jàng, comme li ñuy wax maanaam waladu sul bi ak waladul xal bi.
Dëgg la.
Su fekkee waladu sul bi muy doomu ndigg, dañuy wax moom li muy donn ca baayam mooy alalam, ndax loolu àqam la, moom moo ko moom. Ñu ne nag doomu xol moom mooy ki nga xam ne moom mooy donnu xaalu baay ba, mooy ka nga xam ne moom la toppoon. Mais loolu soo ñëwee Sénégal, ñoom dañ koo chamboulé complètement. Da ngay gis koo xam ne daa toppoon sa baay, ànd ak moom àndin wu dëggu, di góorgóorlu, farlu, la sa baay bëggoon mu tegu woon ca, mu yar ko yarin wa gën, mu dem ba mel melokaan wa nga xam ne sa baay jàpp na ne melokaan wi mooy melokaan wu gën, mu yeewi ko, yebal ko ci barab sa, boole ko ay nit. Te ginnaaw gi ay doomam suñ demee ba seeni baay bàyyi koo fi, dañuy bëgg ñooñu ñëwaat topp leen. Dama ko daan misaal, mais dafa mel ni rek ma yorub daara di jàngale alxuraan, ma jàngal nit alxuraan ba mu mokkal, sama doom donnu daara ja, ndax daara ja baayama ko moomoon. Ginnaaw bi ma fi bàyyi ko, ñu ne sama doom dafa ñëw ne ka ma jàngaloon ba mu mokkal ba ñibbi na dellusiwaat jàng si. Nga gis fii soo ñëwee Sénégal, loolu moo fi nekk. Nga xam ne même dëggi dëggi tasawuf sax la muy jàngale bokkut ak ñoom nañuy doxale. Ñoom dañoo folli pas-pas, fal deret ci wàllu diini. Te soo demee ci alquran, Yàlla bi muy wax ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, teg ci ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Loolu sax Yàlla da koo firiwaat, wa kaanu yattaquun googu Yàlla da koo firiwaat ci biir alquran. Te bi muy wax naan fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yughfaru lana wa in yaatihim aradun mithluhu yaaxuzuuhu alam yuxaz alayhim mithaaqul kitaab an laa yaqulu ala Allahi illa alxaqa wa darasu ma fiihi wa daarul axiratu xayrun lilladina yattaquuna afala taaqiluun. Alladina yattaquun googu Yàlla da leen a firi. Mu ne mooy ñan? Mu ne mooy walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi tey taxawal julli.
Ndeysaan.
Kon léegi su ñuy wax ku wéeru ci Yàlla dëgg-dëgg, mooy ki gëm Yàlla tey bàyyi xel Yàlla, ku mu mën a doon, nu mu mën a sant, fu mu mën a toll, âge bu mu mën a am ak ku mu mën a doon nag. Yow moom ci ñooñu nga bokk. Yow lu mën a xew, yow ci ñooñu nga bokk. Nga xam ne du mbiru askan, du mbiru sant, du mbiru deret.
Dëgg la.
Waaye mbiru pas-pas la boo xam ne kenn ku ci ne yow yaa koy fàggul sa bopp.
Kon su ma la déggee li ngay expliquer ni dafa mel ni kon wérul ci diine. Waaye même ci tasawuf sax wérul ñu ne doom ju ne mooy doonu baayam, waaye doom ju nekkoon ci lu sëriñ ba ne mooy doon lu sëriñ bi.
Jeex na, noonu la demee.
Waaye li nga wax ni moom la sëñ Touba ak Maodo ak Baye Niass wax.
Non, sëñ Touba doon li ma doon wax nii.
Waaw.
Li ma doon wax ci waradul xal bi ak waradul sul bi, moom moo ko jàngale.
Mbàkke Bàlla mbaax gu ne wax na ko.
Moom moo ko jàngale.
Maanaam
Soo demee am na benn lettre bu mu bindoon sëñ Fallou, loolu mu ngi ci suñu chaîne boobu Nihma TV, ñoo ngi ko ci publier woon en 2017.
Lettre bi lu sëñ Touba wax sëñ Fallou?
Dafa waxoon, da ko wax, bokk na ci lim ko waxoon: tedd nga kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu maamam yu fënax. Tedd nga nit a nga koy jëlee ci jëfu boppam.
Laa ilaha illallah.
Lii la ko waxoon: tedd nga kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu, kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu maamam yu fënax.
Man faris laa, darmanko laa, bete bete laa.
Ci yax bu rëy laa bokk.
Mbaakol mbaakol laa, shérif laa.
Yooyu moo fi nekk. Non, mais yooyu tamit da ngay comprendre, ah, maanaam ay yu ci bari ay mbiru nax la rek yoo xam ne daanaka dañ koy naxee nit ñi rek, mais nekkul loo xam ne du sax la daal. Ndax suñ borom moom jàngaleewul noonu. Xam nga Yàlla maanaam dafa juste. Moo tax soo demee ci alquran moom li muy wax rek mooy inna alladina amanu wa amilu salihat. Soo demee ci yonentu Yàlla Noox bi mi maanaam bi déluge bi ñëwee, mu bëggoon doom ja war ànd ak moom.
Yàlla lan la wax ci Alquran? Innahu laysa min ahlika.
Dëgg la.
Innahu amalun gayru saalihin. Maam critère dana ko kii bokkul ci yow. Lu tax bokkul ci moom? Ndax mu ne ay jëfam sellul.
Dëgg la.
Kon la leen di boole mooy yow say jëf day sell, sa njaboot wala sa doom jëfam sell, yéen ñaar ngeen mën a bokk même taxawaay. Waaye nekkul ne diw sa deret la wala nangam ngeen bokk moo tax yow fi nga nekk fa lay nekk. Loolu Yàlla jàngale na ko ci yonent Yàlla Nuux, te moo ne kat Nuux ab yonent la woon. Kon yii moo nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la.
Yéen nandi tey lim doon wax dafa yomb. Daf ne amul kenn ci àddina ku sa baay di doon walliw, yow nga doon walliw simply because walliw moo la jur. Loolu amul. Man dama ciy yokk ma ne amul benn sëriñ ci Sénégal bu ma gis ku sukk di ñaan Yàlla pour doomam yi barke te baax te am xam-xam. Waaw, walliw li ñu koy ñaanalee baax, dañ koy ñaanal sax ci mbaax. Déglul Baye Niass mu ne damaa ñaan Yàlla doom yu baax ba Yàlla nangul ma, ci laa door a am soxna, ginnaaw ga ma am doom.
Macha Allah.
Su fekkoon ne lum jur walliw la, kon lum cee ñaanee Yàlla, bul ma indil lay na dafay nangam nangam, non. Waaye ginnaaw bi mu juree doom yooyu, daf leen joxoon naar mu di leen di jàngal, muy dóor te du yërëm. Cheikh Mahi Khalifa mu ne ñëw na dagg di yërëm te du pour bàyyi yërëm ko, mu won ko ko, mu ne ko am nga ndam, am nga liggéey alquran, demal jàng. Lii ku ci sax ak sa doom nga xam ne balaa gis sa bëñ yi nga reetaan dafa mokkal alquran, dafa tari, doom yëpp jàng. Buñ ca jógee nag fekk la ci mbaax, baax daf leen di yomb, ndax ku sa ndey mësta saaga, sa baay mësta saaga, mënoo mën saaga. Soo juddoo ci environnement boo xam ne sa dëkkandoor dañoo baax, sa waa kër baax, bon da lay tëj. Sëriñ Tuuba nii la ñaanalee njabootam ba dénkoon ñenn ci ay seexam pour ñu ñaanal njaboot. Am sax ñoo xam ne daf leen dénk diw. Ñu gis Maodo jëloon caatam daanaka di Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, dénk ko Hadi Touré sa taalibeem ngir mu baax. Keroog bi Hadi Touré ñëwee fekk Dabakh di lekk cere def ci suukar, dafa bënn bëti di jooy, mu ne ko da nga bëgg a tas suma yaakaar, sa baay am ci man yaakaar, dénk ma la ngay suukar cere ci àdduna, kon yow da nga bëgg bànneexu àdduna. Jooy jooy yu métti ci suukar cere. Waa su fekkoon ne lu Maodo jur baax na, lu muy dénkaane Hadi Touré mu baax moom pour mu yaral ko doomam? Neen génn ci caaxaan yooyu. Ku bàyyi defal teranga war nga koo rus ci doom ja. Kon mën nañoo ormal sëriñ ci, mais buñ gis ne wàllu leen, buñ leen topp parce que kii seen baay. Bul fàtte ne ka nga bëgg ba toppee ko ko, muy Sëriñ Tuubaa, muy Baay Ñas, muy Maodo, kooku du yonantu. Dangaa juddu tànn lislaam muy sa diine, nga dem ci moom pour yokk. Pour lan? Mu leeral la diine. Pour lan? Mu teg la ci yoonu diine. Parce que fekkee loolu nga toppee maamam ci boppam, waaw moom sët bi bu jubul loo koy toppee? Wan ko ginnaaw te xam ne yow lan la dugaloon ci maamam du Maodo gën a rafetam Sëñ Tuubaa fi dàq. Non, non, Sëñ Tuubaa bëgg yonantu bi moo mën a jaamu Yàlla ba muy tëdd ci lalu dee. Moom Sëriñ Tuubaa dafa seede ne julli na waxtu bii bay ñëw fekk ko. Baay Ñas mooy kan? Ci tëdd ci lal laazim ba pare, imaam indil ko ndox, mu ne ko mënumaa naan ndax dama doon wirda. Mu ne ko Tijaan Ibnu Baaba nee na mën nañoo guux. Mu ne ko xam la rek, maanaam waxuma la sax diine, waaye lam tànnal boppam muy tarix da ko fonk ba ci lal bi. Mu ñëw di ko jox lekk, mënta lekk, bët la doon julli. Maanaam dem na ci lottu taxaw, lottu ci toog, ba ci tëdd bi mënta def mouvement, bët yi ñooy julli. Bëgg Yàlla fii la tolloon Baay Ñas. Léegi nag loolu leen koy toppee ngir bëgg Yàlla, mais pas Ñas la sant ak Mbàkke ak si yooyu ak joxaane yema. La preuve, Yàlla waxul kenn nii la sant, waaye dañuy askanalee doom yi ci baay. Moom Cheikh Mbacke loolu la doon wax, mu am solo lool. Cheikh Mbacke.
Macha Allah, am na solo.
Saaru qul wallahu ahad. Parce que dañuy firil ci Falaxeeg Naas ñu dégg luñ mësta dégg. Mu wane beneen facette ci yow. Ndax ñi la doon contre tey nekk ci live bi di wax ak man ñoo ne ah waa ji nag Yàlla may na ko ci alxuraan, ma ne leen gàtt sa. Saaru qul wallahu Dama bëgg nga firil ma ko, commentéral ma ko, analysel ma ko. Ñett la: firi ko, commentaire ko, analyser ko, ñu pelloo ko.
Macha Allah, alhamdulillah, maa ngi rafetlu lépp, wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax ci waxtaan yi. Qul huwa allahu ahad, la ma doon wax keroog ca la tàmbale, mooy ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla di jox yonent bi naan ko waxal ngir mu mën a wax. Te loolu moom du ma tàyyi mukk, maanaam di ci wax, mooy yonent bi ci boppam. Yàlla da koy wax waxal mu wax, Yàlla danaan ko jëfal mu jëf ci diine. Yàlla da ko wax ne ko waxal, mu wax ne xul huwa allahu ahad, waxal ne moom Yàlla kenn la. Allahu samad, allahu moom Yàlla, as samad mooy ki nga xam ne moom la ñuy jublu ci mbir yi, mooy ki nga xam ne moom la ñuy joyal mbir yi. Mu ne lam yalid walam yulad, mu ne moom Yàlla jurul te kenn juru ko. Mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad, mu ne moom Yàlla moomu amul benn dendandoo, muy amul benn nawle, amul benn naataange, ma naataango, amul benn naataango. Yàlla amul naataango, amul kenn ku doon nawleem, amul kenn ku doon dendandoo. Xam nga lii dafa mel ni rek loolu ñu doon wax keroog ci Fatiha.
Waaw.
Nga xam ne nit ki bi muy commencé mooy wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax ne arrahmani rahim, ne maliki yawmi ddin.
Wallahi.
Nga xam ne nit ki lii moo ko nangul Yàlla boromam wax ko. Lii nag Yàlla moo présenté boppam ne moom Yàlla moom kenn la, kon du ñaar, du ñett, du ñeent. Moom Yàlla moomu it mooy ki nga xam ne moom la ñu war a jubal suñuy mbir, moom la ñu war a joyal suñuy mbir. Ça veut dire que ñun suñ bopp te amet dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne sax lii dina ko mën a feeñal. Xam nga da ngay faral di jàngale sama waajooju Modou Gueye maan kàkkatar, damay faral di dégg muy wax yenn wax yi. Xam nga damay wax ne nit ñi jafe-jafe yi ñuy am ci àdduna yépp, daanaka li koy jur mooy ñàkk a xam kuy Yàlla ci ñoom ak ñàkk a xam ñoom li ñu doon ci Yàlla.
Wallaay.
Ak ñàkk a xamit ku leen fi indi. Maanaam Cheikh Ahmed, Amérique boobu nga nekk, su fekk sama baa ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw.
Amérique googu nga nekk, su fekkoon ne ab entreprise moo la fa yóbbu, nga nekk ci liggéey, ci biir liggéey bi nga dem ba mu yàgg nga am ci jafe-jafe, soo ci bëggee solution, yow kan ngay waxal? Kan ngay waxal su boobaa?
Ki la yóbbu woon.
Mu ngi noonu. Yàlla su waxee ne mooy as-samad, maanaam mbir mi noonu la demee. Maanaam ñut nit ñi suñuy mbir, Yàlla képp lañ ko war a joyal. Ndax moom mooy ki ñu bind, moom mooy ki ñu fi indi. Keneen kuñ ko joyal ku dul moom rek, def nañ lu ñu warta def, te def nañ lu ñu amalut njëriñ. Maanaam Yàlla li muy wax, lu mu ci mën a doon lu ne, ab logique la bu nit mën a xam, ab logique la bu nit mën a comprendre. Su ne moom mooy as-samad, ndax moom kenn la, moo ñu bind, moo ñu fi indi, te suñuy mbirit moom kenn képp ca mën dara nag. Nee na wal amru kulluhu lillah.
Dëgg la de.
Bal lillahi al amru jamian. Mbir yépp Yàllaa ko moom. Segam mbir yépp Yàllaa ko moom, soo amee loo bëgg wala loo soxla wala lu mu mën a doon, ci.
Ci kan nga ko war a léegi yow su boobaa kan nga ko war a joyal say mbir?
Day dëgg la.
Yàlla mu ne moom mooy as-samad. Yàlla mu ne moom jurul kenn te moom it kenn juru ko. Yàlla mu ne moom amul benn dendandoo. Cheikh Ahmed nag, saar bii nii lu tax mu am solo. Xam nga li gën a nekk jafe-jafe ci réew mi da cee bokk ñàkk a jox Yàlla ab cëram, mooy li ñuy wax bokkaale.
Dëgg la.
Xam nga Cheikh Ahmed, dafa am benn waay bu mu mës a wax lu ni mel 2017, mu ne ma li ngay wax dama koy déglu, waaye dama dem ba am lu ma ci comprendre. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dama ci jàngee ne yow li ngay wax mooy dafa mel ni ñun dañoo nekk fii ci suuf, Yàlla indi ñu fi, am luñ ñu sant, am nu mu bëgg ñu doxalee ko, ñu wan ko ginnaaw ndax yeneen i nit dañoo wax leneen lu wuuteeg moom lam ñu wax, ñu dem topp la nit ñooña wax, bàyyi moom lam ñu wax. Mu ne ma loolu xam nga man nu ma ko jàngatee. Dafa mel ni rek, mu ne ma dafa mel ni rek ma am sama soxna, jox ko dépense, ne ko tey damaa bëggoon nga togg nangam. Sama soxna dem ba marché daje faak yeneen i nit wala boog yeneen i góor wala yeneen i nit rek, ñu ne ko soo demee bul togg nangam, toggal nangam. Soxna sa bàyyi la ko borom këram waxoon, dem togg la ko ñu leen ñi wax. Mu ne xam nga lii ku ko sa soxna defoon du la neex. Mu ne ko waaw, loolu de dëgg la, du la neex. Mu ne man nag damaa gis ne lii la ñuy def ak Yàlla ñun. Ma ne ko loolu nag dafa am lu ko jur. Li ko jur mooy ñàkk a xam li Yàlla doon ci ñun ak ñàkk a xam ñun li ñu doon ci Yàlla. Cheikh Ahmed, bis penc ci rek la jëf.
Waaw.
Xam nga lu ko waral wala?
Déedéet, lan moo ko waral?
Cheikh Ahmed, soo doon liggéey, su ñu doon liggéeyloo, joxoon la ab budget, jox la moyen, jox la budget. Soo liggéeyee ba liggéey ba mat, dinañ la auditer wala duñ la auditer ci yoon?
Dinañ la auditer.
Isa xam nga ne loolu rek mooy yowmal xiyaam, xisaab boobu ngay dégg, isa xam nga ne loolu kese la?
Rapport beeg audit bi may dégg mooy xisaab.
Kese.
Yow moom foog ñu utal la pexe, parce que ni nga déggee alxuraan ni c'est pas logique, normal. Ba pare bokkoo ci yow, bokkoo benn tarixa, dégg alxuraan nii.
Ah déet, man damaa nekk ci islam ne Yàlla yow képp la, lam ma wax rek falaa yow.
Waaw.
Man kay xooluma ci lu ci bokkul.
Ñun tam ci leen ne de yëpp ci
Moom ma tàmbaleel fii, yemal fii, fa ma tàmbali loo ma tàmbalee fa, fa ma yem loo ma yem fa yem sa.
Ceebu paylaa daal jën da cay nekk, ganaar ne ca, yëpp ne ca, l'islam paylaa la. Ñun ci leen bokk.
Looloo tax xam nga man damaa gëm ne mbir yi li wax Yàlla moom lépp, ma delloo ko lépp def nii.
Waaw, ñun tam dañoo xam ne géej gi fa la jën jógee, ñu boole ci lépp rek. Waaw, ceebu paylaa daal mooy l'islam.
Xam maa da ngeen suppu kànja ko. Xam nga Yàlla dafa am lu mu jàngale ci alxuraan.
Mais kon xisaab mooy audit.
Kese.
Maanaam yowmal xiyaam du dara lu mooy bésu audit bi, ku ne ñu audité la, mooy xisaab.
Kese.
Waaye nag am na xisaabun azim ak xisaabun alim.
Non, xam nga loolu ci azab yi la. Xam nga léegi dañuy xisaab ba noppi, azab doog a ñëw. Maanaam xisaab mooy ni ñuy régler jëf yi. Léegi nag su fekkee ne yow biñ la contrôler, audité la, moyen yañ la joxoon ak lañ la santoon na nga ko waroon a defee, defee woo ko ni, yow su boobaa dañ lay dox, yow su boobaa dañ lay ma dañ lay tegub daan. Daan mooy iqaab bi ngay dégg ci alquran. Soo waxee ne inna Allaha sari'ul iqaab, Yàlla ku gaaw la ci daan. Daan mooy àtte bañ la teg. Azab bi nag mooy duma yañ lay duma. Te loolu ginnaaw biñ la xisaabee la.
Mais ñu insisté ci xisaabun azimun ak alimun. Kon dafa am ñoo xam ne Yàlla bu leen di audit, moom mooy safal audit bi seen kaw. Loolu am na.
Non, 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 xam nga xisaabun alim ak xisaabun azim amul. Azabun alim ak azabun azim moo am.
Waa léegi lu interpréter ma loolu nu mu demee xasaab yow man mbir Yàlla moom.
Xam nga day maanaam suñ waxee ne rek azabun alim mooy duma yu métti, mooy li ñuy wax mbugal mu métti. Azabun azim mooy mbugal mu màgg, mbugal moo xam ne mbugal mu màgg lay nekk, mooy duma yu màgg lañ koy duma. Si yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax a baax.
Par exemple, nit su weddee ay aaya Yàlla, azabun azim day dajeeg moom.
Waaw.
Xam nga léegi xisaab, xam nga xisaab am iqaab am azab.
Déet, ñett yooyu lu leen utale? Tekkeel ma bu ne.
Maanaam xisaab mooy régler bi ñuy régler jëfi.
Waaw.
Iqaab mooy daan yi ngay teg.
Waaw.
Daan yooyu ne suñ la ko tegee, la ca tegu mooy léegi nga subir ko, comme ni nga xamee ne da ngay dem ci, maanaam da ngay dem tribunal, ñu àtte la ne la yow dañ lay tëj nangami weer wala nangami at.
Tëdd gi nga koy tëdd mooy ba ca topp.
Waaw kay, mooy azab.
Su ma xel maanaam man yow, est-ce que Cheikh Mbacke, est-ce que xam nga ne Alxuraan buñ ko toppoon, actualité la?
Non, bu baax.
Xam nga tey ñi sàcc bëri neen, waaye ñi nekkul ci nguur gi ñoom isaabun alimun lañ leen doon. Farba Ngom yëg nga ne mu ngi kaso. Yow xam naa ko topp actualité. Tey
Non, si damay topp, damay topp.
Ah, Xaadim Ba mu ngi ci kaso gi, maanaam milliardaires yi Sénégal yëpp ñu ci kaso gi.
Non, mais tamit
Yaa ngi wax, man maa ngi xalaat xasaabun alim, maanaam waa Pastef, ah la yow ma xiyam Pastef ñooy ñu bon ñi, maanaam isaabun alimun mooy waa Pastef, waaye isaaban yasiran mooy Macky Sall la, non Ablaye Wade.
Ah non, mais moom xisaabam ci kan la yasiroon, ci kan la yomboon?
Kan Ablaye Wade ñëpp lay yombalal, moom tëjut kenn. Macky Sall daal moo fi indi isaabun azim bi, Pastef indi isaabun alimin, ñii ñoo ko indi. Maanaam yaa ngi wax Alxuraan, maa ngi xool actualité réew mi. Farba tëj nañ ko kaso.
Parce que en réalité Yàlla li muy jàng.
Sarr tëj nañ ko kaso, Lat Diop tëj nañ ko kaso, Khadim Ba, milliardaires yëpp a ngi ci kaso bi, moo tax dëkk bi métti.
Non, mais responsabilité aussi, ça veut dire que man yooyu yëpp su ma koy gis, dafa am rek lu muy jàngale, dafa am lu ma ciy jànge. Gis nga maanaam Cheikh Ahmed, àdduna ab logique moo fiy dox.
Wallaay dëgg la.
Te logique boobu la ci Yàlla di jàngale, soo ñëwee ci réew yi, noonu la ñu organiser seeni réew ngir mën a doxal.
Wallaay dëgg la.
Gis nga ni ñuy doxalee ci justice. Soo demee bis penc ba, Yàlla na muy jàngale dafa mel ni maanaam tribunal lay misaal.
Wallaay.
Léegi nag nit ki bi ngay liggéey, par exemple nit ki nga xam ne dañ koo fal, jox ko responsabilité, jox ko benn budget boo xam ne moom lay war a doxalee lañ ko jox. Mooy nit ki suy dund, Yàlla dalaa joxuk dégg, jox la ak gis, jox la xel. Nii la ko Yàlla waxee. Yàlla dane: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla dafa wax ne moom moo ñu génnee ci suñuy biiru yaay te fekk na boobu xamuñu dara.
Dëgg la de.
Mu defal ñu ak dégg, defal ñu ak gis, defal ñu xel, te mu ne léegi mu ne mën na am danañu delloo njukkal. Mooy maanaam yow léegi jël nañ la, fal nañ la, jox nañ la responsabilité, jox nañ la budget booy doxalee loolu. Ñuy xool ndax léegi da nga delloo njukkal maanaam réew ma la ko jox wala déet. Mu ñëwaat na la léegi wala taqfu ma laysa laka bihi, mu ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Maam Yàlla jox na la ay moyens, ñetti moyen la la jox, muy ak dégg, ak gis, ak xel.
Pour nga mën a jaamu Yàlla pour ëllëg mu audité la.
Te loolu dalay wax ne dala koy laaj. Ça veut dire que fi mu toll nii yow, su ñu yebaloon ci, suñ toll nii su ñu yebaloon ci benn barab di la liggéeyloo, ñu jox la maanaam logement boo xam ne service bi nga nekk moo tax ñu jox la ko, jox la téléphone, jox la ligne téléphonique.
Dëgg la.
Maanaam jox la ay indemnité.
Maanaam ci nga maa jox la indemnité maa ngir déplacement bi nga xam ne ci nga nekk.
Maanaam jox la ay privilège daal, privilège.
Jox la ay privilège.
Ay garde, ay fii boo tukkee ñu gàddu la, fayal la hôtel par diem par jour, yooyu daal.
Léegi nag su ko defee nag, soo demee ba sa mission jeex, ñu audité la, xool lañ la joxoon ndax jaarale nga ko ci yoon, waaw wala déet.
Mais audit boobu am na ay exception wala ñëpp la ñuy audité?
Ñëpp la ñuy audité.
Non, man dégg naa koo xam ne ñu ne siraat dajji leen ko, am na ku ko ngeganoo, maanaam biñ ko suulee daf ne moom du tëdd lu mooy ñu dajji siraat jox ko ko mu tëdd. Lii moom maa ko gis, maa ko dégg, wallaay fenuma.
Non, man mii dégg naa ko. Am na koo xam ne sax ba mu koy wax.
Ket saraat, mu ne daf ko def ci ket saraat.
Ñoo bokkuñ déglu, kon ñoo bokkuñ déglu.
Waaw, man ci la suma xel dal ba tey, parce que comme am na ko tëdd ci kaw siraat, man suma xel dal na. Kon maanaam Alxuraan amul fu mu wax ne ñii dañuy isaab, ñii duñu leen isaab, loolu amul.
Ah non, Alxuraan waxul loolu de.
Maanaam ñëpp la ñuy isaab, yonent bi sax dañ ko isaab.
Xam nga Yàlla lu mu wax? Nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Yàlla nee na danañu laaj ña nga xam ne dañoo yónnee woon ca ñoom, waaye it dañu laaj it, waaye it danañu laaj ña ñu yónni woon. Ça veut dire que yonent yi ñoom seen bopp it dañ leen di laaj ëllëg.
Non, mais Cheikh Mbacke, réeroo am na. Ñu ne yowmal xiyam buñ fa yeggee dañuy dem ci kenn ku nekk koo yaakaaroon, kooku ne la non, affaire bi dafa jàmp, mënuma ci dara. Maanaam ñiy wërante daal, man moom xam naa nante bu fi dof dol ba wër ma yomal xiyam wala dóor yi. Léegi ñu ne bu ñu wëree ba sonn dañuy dem ci yonantu yi kenn kenn. Suñ demee ci Ibrahima mu ne non, man bi ma àndee Sarata dama leen waxoon suma jigéen la, man daal munuma. Suñ demee ci Isa mu ne non, man bi ma dee den doon wax naan maay doomi Yàlla ak suma yaay, man suma problème laa taal. Ñu dem ci Moussa mu ne non, man dama dóoroon nit mu dee, man daal. Ñu ne nañ dem ci yonantu. Bu ñu demee ne dañ ko fekk na mu nga nice toog, xam nga suñ demee rek wax ko rek, Busiri day jóg. Day jug tagg yonent bi, ndax moo yor li waaw la xam ne drapeau yomal xiyam bi, Busiri moo ko yor.
Déedéet kay, ku ko
Waaw, su ko defee day toog. Kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaa ya samal mata walad sama.